Ça fait 2 jours ñu ni gisuñu boy ba.
Ça fait 2 jours, mais loolu yëpp sa faute la. Mais yow nga tëdd fii nelaw lekk, xam nelaw day am fu mu yem, boy.
Boy, non, lan nekk sama problème? Yow, instant bi yaay nekkoon fii tëdd, yow nga def dàq nelaw ñëpp pare waxoo ma.
Non, sa problème yow, bu ma rek wax sa problème, tu es trop négligent.
Non, problème loolu mënul nekk. Instant bi xoolal ñun ñaar ñëpp fi tëddoon.
Ana carte d'identité?
Carte d'identité bi yóbbu naa ko police. Mais moom daan ko def benn météo quoi, génne gis télé bi.
Mais police duñu résoudre dara, police ils sont trop naze ñoom tamit.
Déggoon naa am na si benn gars boobu noonu moo xam ni mën na lijjanti affaire yooyu noonu.
Oui, oui, si, si, je me rappelle très bien, c'est Abou, c'est Abou.
Kenn nga wool ma quoi.
Ok, attends, attends, xaaral ma wax. Mais toogal, toogal, toogal.
Instant bi xoolal, instant bi affaire yi moo commencé tar quoi.
Allo. Oui, Casa. Sinon, Zeyn, nice. Boy, teewal fii, teewal fii. Big, big problème la am. Ñëwal, ñëwal gaaw, d'ici 2 jours, 2 jours seulement. Ñëwal, ñëwal rapidement. Moom neen mii dana ñëw, dana ñëw. Kooku sama gars la, kooku xam naa su ñëwee problème day résoudre, incha Allah. Boy bi xam naa ñi ki jël, boy yooyu, ñun nguuram ñun xam très bien la. Il faut n'importe quoi, mais je vais m'en occuper. Attends, xaaral ma dugg dugg si biir.
Mais boss.
Oui. Ak quoi? Boy moo nekk nii.
Waaw.
Mission 2 minutes ngeen def ko un jour pour lan? Fu ngeen nekkoon dem?
Non, garde corps moo bëri woon quoi.
Ana
éliminé nañ leen ñoom ñëpp.
Éliminé ngeen leen?
Waaw.
C'est sûr?
Très sûr.
Mission bi amul trace?
Non, pas de trace.
Amul trace, wóor na?
Pas de trace. Tout est ok.
C'est ok.
Oui.
Donc boy bi, boy moo nekk nii. Yóbbu leen si kaaf yi après.
Amul problème.
Eh, kaay leen, kaay leen, ñëw leen. Am na sama benn gain bu war a jóge Espagne. Bu war a jóge Espagne tey. Dem leen ngeen jëli ko aéroport, après dañ koy indi fii.
Mais boss,
Donc foog somme.
Quelle somme?
Ah, somme bu may.
Yéen mission 2 minutes ngeen def ko presque 2 jours naan ma une somme. 100 ouguiya mi ngi nii. Bu ngeen bëggee ngeen dem def si benn caaya bu ndaw.
Mais boss, 100 nu mu mat?
Eh, su ma am laaj, bu ma rey wax. Bu leen fàtte gain bi ngeen jëli ko aéroport, boy bi da ngeen nga kii si.
Gain bi turam nu mu tudd?
Mi ngi tudd Baye Sall, Baye Sall, Baye Sall la tudd, war na jógee Espagne. Bu ngeen demee foofu da ngeen ko gis.
Mool, mool, mool.
Waaw. Putain de merde. Lan la gaa? Ah, somme, somme, somme. Quelle somme? Mission deux. Gërë sama nelaw sax.
Xaaral ma woo boss laaj ko fan la nekk. Allo, boss.
Waay. Waaw, naka voyage bi nag?
Egsi naa si jàmm, voyage bi nice. Boo yaa ngi nii sax maa ngi ànd. Mais fan laa lay fekk nii?
Mais na la booy yéege si kaw, maa ngi si kaw.
Mission de.
Je croyais qu'ils sont très intelligents, mais c'est Ibaga, il est trop naze.